À toutes et à tous, merci beaucoup. Merci de nous accueillir chez vous. Merci de nous joindre. Aca chers internautes yi Saloum Actu, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Amaan nañu contentement ak mbégte. Aca fas yéene leen présenté seen émission Sama Artiste. Tey nag seen émission Sama Artiste dalal benn ndaanaan la nga xamante ni si Sénégal, si àdduna wërngal këpp, kenn dootu ko natable. Aca si musique bi muy def, kooku mooy Aka Boy. Aka Boy mu nekk benn artiste bi nga xamante c'est l'un des golden boys de la musique sénégalaise de Kaolack Ndangaan. Il est là ce soir parmi nous. Moom la ñuy dalal tey si émission Sama Artiste. Tey nag émission Sama Artiste, tey le premier numéro bu Saloum Actu. Kon donc Akassa moo fas yéene doon suñu premier gan tey, mu fas yéene tijji tey émission bi. Ñu ngi ñaan émission bi ñu commencé ko si bisimilah, waaye jeexee tamit si alhamdulilahi rabbil alamin. Ci ñi ngi dalal bu baax a baax suñu artiste bi nga xam mooy Akassa. Moom la ñuy dalal si Saloum Actu ci TV. Ñu bàyyi ko mu nuyoo. Akassa, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, doom ndey, di la jaare bu wér ci acte bi ngeen def, Saloum Actu, ndax ñax réerul boroom. Di nuyu àdduna bi yëpp, di nuyu Sénégal gi nga xam ne fi la Yàlla dogal ñu juddoo fi, rawatina Kaolack Ndangaan, waaye rawatina Saara Njugaare. Di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, bàyyiwunu kenn, mag ak ndaw. Di ko jox sunu yaay yeeg sunu papa yi, di leen nuyu ñoom ñëpp, di leen ñaanal jàmm, ñaan ci réew mi jàmm.
Waaw, gannaaw ba nga nuyoo Sénégal, nuyu àdduna, nuyu say fans, tey ba ma doon nuyoo si ngéwél, noo nooy def?
Birahim Jaw Mbaay, jëw kumba mbaa daan mbaay, su ma la nuyu ci ngéwél, nga xam ne géwél nuyu na la, doom yaay. Birahim Jaw Mbaay, jëw kumba mbaa daan mbaay, dogo may satu aliyaag ma xaak ma jeey xuje paate. Ibrahim Jaw Mbaay, jëw kumba mbaa daan mbaay, dogo dogo faali maaw joor kumba samba yaay joloor dogo. Man di bëgg naa leen Saloum Actu, ay sama gaañi, bëgg naa leen. Yima moji baaba moji minal bongtama ah eh lele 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 li laa lay nuyoo ci ngéwél.
Acca, merci beaucoup. Yaakaar nañu fans yi kontaan nañ, soppe yi kontaan nañ.
Dëgg neexul.
Internet yi nga xamante ni ñooy suivre Saloum Actu, je pense que tamit kontaan nañ. Acca, tey ñu fàttali gars yi, tey ku ñu dalal si musique si Sénégal, acca, kenn dootul nataabale tarkalla, bokk na si artiste bi nga xamante ni fas yéene marqué, fas yéene ba marqué empreinte am si musique sénégalaise. Loolu moom àdduna ñu ngi la koy seedal. Kon donc ba may wax tey Akassa, kan mooy Akassa?
Waaw, loolu du jafe, ndax bi nga ma laajee léegi la ma laa laaj dama laa wax, ndax xam nga boo dee doomi géwél ci côté yëpp, sooy dund musique maanaam warul jaaxal ñu bari. Man maay ki nga xamante ni maa juddoo Kaolack, yaroo Kaolack. Ginnaaw bi Yàlla dogalee ma def daara dëkk buñ naan Jurbel, ku ñuy wax sama nijaay yóbbu woon ma fa, ma jàngi daara. Ginnaaw bi ma jógee foofu laa ñëwaat Kaolack. Waaye bi ma ñëwaatee Kaolack, xam nga rek olof nee na lu yëngu lu ne am na lu ko yëngal. Ci laa suivre art. Waaye avant loolu, ci jaar-jaar rek pour ma wax la man maay kan. Aka moom def na daara. Bi mu jógee daara, Yàlla dogal na mu am luy nelaw ci moom, mu fas yéene ko yee, muy lii nga ñu fekkee ñu koy def.
Dëgg la.
Et puis ñu donn ko nag. Fi ñu ko donnee mooy olof dane ku xamul kuy sa bàjjan doo xam kuy sa baay. Te ma joojo ñing, ku ko xamul it dégg nga ko. Kaay kaay bu ci dugg jukkoom doyuma, sama yaay bàyyi moom laa bëgg. Waaye yow yaakaar naa ne ñu bari xam nañ ko. Kooku nag day sama bàjjan, bokk ak sama baay. Kon man bu ma woyee ci fànn boobu war naa woy. Et puis tamit jaam day nangu dogal. Woy yi moom ci man la ne. Waaw, du lu ma kenn jàngal nag, ci man la ne rek ma def ko.
Kon donc Akassa, ndax mun nañ xam depuis ba nga commencé musique ba léegi ñaata single nga jot a génnee?
Waaw, single yi bari na, bareegul. Mën naa ne ñaari single rek moom laa génneegum ak benn boo xam ne dama ko bokk quoi. Am déet, ñaari single la rek ak benn boo xam ne dama ko bokk. Kon mën naa ne trois single la quoi, trois single moo génnagum.
Trois single nga jot a génnee.
Oui.
Ak sa tur Aka Boys lu mu wëree àdduna yëpp, trois single nga jot a génnee.
Waaw, trois single moo jot a génn. Di ñaan Yàlla génne yeneen yi ci des, incha Allah, mu saf doomu aadama yëpp nag.
Trois single yi ba mu jotee génne, fan nga si jot a joué si Sénégal?
Waaw, bi mu jotee génn, joué nañ ci Sénégal, joué nañ ci Europe, macha Allah. Waaw, Yàlla dogal nañu ci lañ demoon bitim réew, ñëwaat, àndoon ak Bakane Seck mi nga xam ne moo produire woon morceau yi.
Bakane Seck.
Waaw, trois single yi daal, macha Allah, jigadi ñu woon, jigadi wuñu woon, wax dëgg Yàlla, te moom moo defoon produit bi.
Naka ngeen di dundee musique bi fii si Kaolack Ndangaan?
Waaw, fii moom wax dëgg Yàlla day des fois mu metti trop, parce que musique pour mu avancer, ñëpp dañoo xool benn, dañoo viser fenn ne ku demul foofu pour mu avancer day doon problème, muy Dakar, parce que techniquement li nga bëgg a dégg foofu lay nekk. Et puis bu dee fekkee da nga bëgg a jàng musique tamit, foofu ngay dem. Moo tax Kaolack ni fi musique bi waree am doole dëgg dëgg dëgg, vraiment ameewul noonu doole, oui.
Est-ce que am ngeen ay producteurs yi ngeen jàpp, yi leen jàppale fii si Kaolack Ndangaan? Yéen a ngi am ay producteurs yi nga xamante ni da leen di jàppale, di accompagner?
Waaw, non, fii moom vraiment pour gars yi jàppale na moom, mais xam nga rek ku ci mel ne Baye Dia, xam nga produire nag moom yombul. Producteur moom yombul, mais des fois nga am ay nit yoo xam ne sooy def dara dinañ ci jàpp. Ku ci mel ne Baye Dia, Mbaaru Cuuraay, ku mel ne Moussa Diama, des fois ñu def dara woo leen ñu jàpp ci, ku mel ne Ibou Bambara.
Dëgg la.
Xam nga, ak ku ci mel ne gars yi daal, des fois ñu jàpp ci bu baax a baax.
Gars yi daal ñu si jàpp bu baax a baax.
Rawatina fans yi ak soppe yi, ñoom ñooy gën a sonn ci lépp. Ñoom lu ñëw rek bu tànk réussirul du ñu am jàmm.
Dëgg la.
Waaw.
Mais ñu am beneen seetlu bu ñu jot a def si sa carrière. Donc dañoo gis Akassa li muy joué live moo ëpp li muy génnee single. Lu waral loolu? Da ngaa miitewu si live yi ngay joué, parce que li ñuy dégg sa son si live moo ëpp single yi. Parce que je pense que léegi yaa ngi ma wax ne trois single nga jot a génnee, te booy si ñuy déglu sa live yi ëpp na lu mat, ëpp na loolu, ëpp na trois. Maanaam si live yi da nga si miitewu moment bi may waxee gën a tàggat sa bopp.
Waaw, non, xam nga àdduna bi moo technologique bi moo toll foofu. Fu mu toll nii mën ngaa génne single sax du dem, ngay def live di wayantu rek, nit ñi di ko gën a déglu sax ne single bi nga tëju liggéey ko, parce que da ngay liggéey single ba sonn nga génne ko, du mel ni mu war a mel, ngay def live mu neex nit ñi. Kenn xamul daal ñii lay def musique, affaire bu doy waar.
Yaa ngi joué fi ay soirée? Ndax mun nañu xam ne yaa ngi joué fi ay soirée?
Waaw, fii maa ngi fiy joué soirée, maa ngi fiy joué soirée yu bari, maa ngi joué fii ay soirée, maa ngi joué Dakar, oui. Mais xam nga rek fu mu ne nii moom dëgg neexul, lépp a taxaw moom.
Lépp a taxaw, jamono corona.
Jamonoy corona la ñu nekk.
Est-ce que musique fay na la?
Non, musique ah mi ngi may fay ndànk-ndànk de, waaye nag xam naa ne moom li ci kanam rawali bët.
Acca, ma bëgg ñu tàcc ko bu baax a baax. Ah acca, tey ñu ngi leen di fàttalikuwaat ndaanaan bi ñu dalal tey si musique sénégalaise, kenn dootu ko naatable. Wax naa la léegi ne fexe na ba marqué tey empreinte am si musique sénégalaise di Akassa Tarkal Aka Boy. Ah, Tarkal la, ndax tur boobu Tarkal la si la xale jigéen ñi sax tur boobu dafa mel ni moo leen gën a neex de, Aka Boy bi.
Waaw, non, xam nga xale yi ñoom boo yoree ay fans da nga leen di bàyyi ak seen bopp, nuñ la wooyee rek nga wuyu leen. Moo tax ñoom luñ bëgg rek ci laa leen di fekk si.
Sa nawle artistes yi nga nekk ak Kaolack, naka ngay dundee ak ñoom?
Waaw, non, awma kenn problème moom. Fu mu ne nii amul artiste booy tudd te newul sama waay Kaolack ak bu dul Kaolack sax, parce que man moom ñi ma xam bari na, wax dëgg Yàlla.
Kon mun nañu wax ne Kaolack, si musique Kaolack yaa ko téye sa loxo.
Non, musique Kaolack.
Ah.
Ah, bu moo ko gars yi joxee mu téye ko de, xaw ma nag.
Gars yi ñoo la koy jox wala yaa koy jëlal sa bopp?
Waaw, non, xam nga dafa am loo xamante ni yow yaa ko wax. Nit ñi defuñ jinne jàppuñ leen, xam nañ lu neex.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne buñ bëggee bëgg dañuy seeti Akassa, loolu Yàlla dogal.
Dëgg la.
Aca kon donc musique bi mu ngi rafet au niveau de Kaolack Ndangaan. Yow ak say mag, say rakk, yéen a ci nekk. Donc ñu am beneen seetlu boo xamante ni dañ ko gis si Kaolack Ndangaan, si artistes yi nga xamante ni dañuy woy fii nekk Kaolack. Dañuy gis événement yi mag, ay 31 décembre, ay 24, ay 4 avril, dañuy gis promoteurs yi nekk fii Kaolack dañuy romb Kaolack, dem Dakar, dal jëli artistes yi nekk foofu, lu si mel ni ay Wally Seck, ay Sidy Diop, indi leen au niveau de cœur de ville wala stade, te yéen romb leen fii nag. Loolu naka ngeen ko mën a dundee? Affaire bi si lan la? Da ngeen mënut a feesal lieu yooyu, wala da ngeen amul ay fans yu mën a jënd ticket yi? Nu mu demee noonu?
Waaw, non, laaj nga lu am solo. Loolu moom vraiment, ku sañoon sa dëkk, ku sañoon sa dëkk lu fa xew kenn du la jéggaani, parce que mënuñ fi indi ku ñu dàq li ñuy def ñun, parce que li ñuy def ñun dañ koo mën, dañ koo jàng, dañ koo maîtriser. Mais nag ki yor alalam ne lii laay def ak lii laa bëgg a def, kooku mënuloo ko dara, da nga koy bàyyi rek mu def li mu bëgg a def.
Ndeysaan. Aci léegi kon dañuy un peu ñu jéem a xool looy may fans yi ak looy may internet yi Saloum Actu yi.
Aywa, ñu xool xool yaay rek.
Lele le yaay booy. Ah, le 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 sama yaay. Picc mi la noppil doom. Ah, galo digin galo ci Yaasin galo ma ca ngontu mu guddee ma yaay booy lu dundu doyul waay yaay. Ali kuma kor bigi sa maam lu dundu doyul yaay. Ki baax sonnul, ki bëgg a baax sonnul, ki bëggut a baax te bëggul ki baax kooko sonnoy. Ah, yow du la wàññi dara, waaw waaw eh. Adduna moom kumpa rekk la, saa yoo xëyee gis leen, saa yoo tëddee gis leen, lu ko nga kumpa rekk la. Xoolal suuf si ni mu yaatoo, pepp mi ni la bare, li ko nga kumpa rekk la. Ah, jamono jii ñu ne ku ci xamul kuy sa bàjjen mënuloo xamul kuy sa baay. Na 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 Lamin moo ngaal sama waay nga Amadou góoru Fatou Gisee sama waay nga. Laminu Mbaw sama waay nga. Amadou góoru Fatou sama waay nga. Ibu Laay président defal lu la neex sama waay. Modou Mbaj naa la ah Maam Fatou Dogo faaleeg maawa joor rakki cuuna yaayu ndey faatu sama jarbaat bi. Ndey Sooda, bëgg naa la. Adduna bi boo ci nekkee, léeg-léeg mbër songu la daan la, waaye bu mu yàgg ba nga caalit, mën ngaa songu mbër ëllëg daan ko. Ndey Sooda, fi ku fi nekk di nga lewtoo ba tas, léeg-léeg nga toog sa coin jaaxle, fàttalikul Yàlla buur bi la moom ne muñ la la sant waaw. Juga jara njaay sala xari ngoone magan na biran joo sama waa ji nam naa la. Yaay, amuñu lu dul yow yaay, amuñu la fayee. Ku bëgg yaayam neex naa ràññee, ku bëgg yaayam neex naa ràññee, day mel ni Saara Caam sama waa ji ne woo ma naxe mbaay. Saara, Saara, ji naa la, bàkk naa la, Yàlla na ngay maamee waaw. Ji naa leen Ibulaay, ji naa leen. Suma tolloo fii, sama xol day dem ci Kawlax Ndangaan, dëkku Mam Baay Ñas, dëkku Sëriñ Basiiru, ndeg maa nga Ndooro. Waaye su ma ñëwee Saara damay bëgg. Fii laa juddoo, fii laa yaroo. Ndey Sooda, seede ma ma wey. Bëgguma, bëgguma lu ñaaw, moo tax sawaruma di ànd ak kuy def lu ñaaw. Xawma lu ñaaw man, waaye lu ànd ak ndogalu Yàlla, sama xam-xam da cay jeex. Maay doomi diw ak diw, ràkkal la rek, da ngay fexe doon diw. Ku la laal niin, koo laal niin, ay waay, tey dañuy xawaare. Demba Thiam. Sama ñeeño Demba, ah, sama ñeeño Demba Caam Babel, man de bëgg naa la Babel. Ejo Saodiane ñato ko yato yaate fàttalikul doom ne bu ma sonnee yow yaa ko waral Lamino Mbow Ngala. Ay, bëgg naa la eh wo wo wo, ay waay Sénégal, Saloum Actu ca kanam, Actu ca kanam. Ci man ngeen doore, waaye da ngeen di dem ca kanam. Saalum, sunu dëkku maam ngeen tuddee seen bopp Saloum Actu, da ngeen di dem ca kanam. Saalum, ci man ngeen doore, waaye da ngeen di dem ca kanam. Yàllaay borom jaam yi, ñaan naa ko ci barke Muhammadu Rasulullah, da ngeen di dem. Ñaan naa ko ci barke Serigne Babacar Sy Malick, ñaan naa ko ci barke Serigne Saliou borom njàppandal xambaan, da ngeen di dem. Ñaan naa ko ci barke Serigne Fallou Mbacké, bàyyi Serigne Abdou Karim Mbacké. Da ngeen di dem a dem a dem a dem a dem. Da ngeen di dem, da ngeen di dem, dem a dem a dem.
Ayca, ñu tàccuwaat ko bu baax a baax, bu baax a baax. Ayca, mu mel ne spectacle bi nag ak sa fu nga génne léegi si morceau yaay dafa très très spécial, mbaa xam nga loolu?
Waaw, gis nga loolu.
Est-ce que xam nga fii nga inondé?
Waaw, non, fii inondé na bu yàgg.
Ah.
Inondé na bu yàgg.
Ndeysaan.
Maa la ko wax.
Morceau bu nga woy yaay.
Bilaay, ndeysaan.
Te fii ku nekk rek da ngay ñaanal sa yaay mu gudd fan.
Wallaay, wa mun ko taral.
Ñu ko ñàkk, Yàlla da nga koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana.
Amin waay, amin waay.
Donc morceau bu nga woy yaay dafa très très spécial.
Waaw, gis nga.
Donc bii si single yi la bokk.
Waaw, bii ci single la bokk, bii laa njëkk a génnee.
Est-ce que xam nga leen tey ma wax la ko?
Waaw.
Est-ce que xam nga sa morceau bi yaay bi, su may ne animé rajo moom laay tijjee, moo nekk sama indicatif.
Xam naa loolu, wax nañ ma ko.
Lu mat un an ngi nii moom laay tijjee, su may commencé animé moom laay njëkk a teg.
Mbaa doo ko bàyyi?
Du ma ko def, daf maa jig.
Bu ko bàyyi de.
Jógee rajo dem télé.
Waaw.
Ayca, ñu tàccuwaat ko loolu bu baax a baax. Ah, mu nekk Aka Boy, nekk Golden Boy bi nga xamante ni nee na la fexe na ba marqué empreinte am si musique sénégalaise. Lu mu moom da koy jëli. Fu mu ko teg si yar, si tey, si dal, si mandu. Lu mu am mu ngi koy bokk ak ay mbokkam, bokk ak ñi nga xamante ni mooy waa koñam. Kon donc tey internet yi nga xamante ni ñooy internet Saloum Actu, tey le premier numéro de la semaine mu nekk seen émission Sama Artiste, ñu dalal Aka Boy. Tey dama bëgg fii inondé ak sa.
Ci yow lay des de, ma ne ko ci yow lay des de.
Ah.
Maa la ko wax.
Mais say fans yi nag nga dëkkee ak ñoom?
Waaw, fii kay ca fu mu toll nii dajaloo bi caagri la, dafa jaxasoo ndax samay sœur a ngi fii.
Kii mooy kan?
Kii mooy Fatou.
Ñu commencé fii.
Kii mooy Fatou Guissé. Kii mooy sama premier fans number one. Fatou Guissé.
Tàcculi waay.
Kii moom bi mu jàppee ba tey bàyyiwul vraiment.
Ndeysaan.
Waaw, bi mu jàppee ba tey bàyyiwul.
Diamant noir rek.
Kii nag mooy Ibulaay Prési.
Ah.
Waaw, moom moo jiite ñëpp.
Mooy président bi.
Xale la waaye ku loxoom Ku loxoom set.
Son excellence.
Ibulaay.
Ndeysaan.
Mu ngi nii. Jàmbaar la, di ci jàpp bu baax a baax vraiment. Kii nag sama sœur la, maam Fatou, ñoo bokk ndey ak baay.
Yéen a bokk ndey ak baay, maam Fatou.
Waaw, ñoo bokk ndey ak baay.
Dafa am lu ma seetlu su moom sànq ba ngay woy morsa yaay bi.
Waaw.
Dama ko gis ba nga yegsee ba si yaay du yooxu du octave.
Waaw.
Ma gis ko mu yaram bi mu am lu muy laaj.
Waaw, dafa Waaw.
xam yéen a bokk. Yaramam dafa daw foofu.
Waaw, dëgg la.
Aci ñu tàcc ko maam Fatou ah.
Dëgg la, bu baax a baax a baax a baax.
Keneen ki?
Kii mooy Mbenn, sama doomu nijaay la.
Mbenn, soxna Mbenn.
Sama doomu nijaay la quoi.
Ndeysaan.
Moom warul quoi, dañ ma ko jox pour ma koy faj.
Ah, yaa ngi tooñ de. Acca, dafa mel ni kee mooy.
Kee mooy Ndey Soda.
Moom nga doon woy sànq.
Taalibe Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Bëgg ma lool.
Ndeysaan.
Moom daf ma bëgg lool, macha Allah.
Ndeysaan.
Taalibe Serigne Saliou Mbacke.
Ndeysaan.
Borom bustaan. Ndey Soda gis ma rek sopp ma.
Dëgg la.
Lu ma nekk ma nga ca.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, tànqam loo ma ci dara. Yi ñaan Yàlla dolli jàmmam. Barki Serigne Saliou mi.
Kanaa kee mooy caatu groupe?
Kee moom mooy sama caatu yaay moom aji.
Ndeysaan.
Moom mooy caat. Wala kële mooy Amadou Sokom.
Mooy Sa tukulóor bi.
Sama tukkulóor bi. Waaw, moom nga xam Waaw, maa la ko wax.
Tukulóor à racine.
Moom Moom beneen affaire la ci man vraiment.
Ayca.
Jàmbaar la, day jàpp ci lu baree bare Amadou Sokom. Te boole ko ay wax nag.
Ku si topp?
Waaw, ki ci topp nag moom ci staff bi la bokk.
Si staff bi la bokk.
Maa la ko wax. Waaw, les Belin.
Ayca, kooku mooy claviste.
Moo ne ci clavis bi.
Xam nga suñu yeggee si Belin.
Waaw.
Moom dafa am lu muy présenté wu.
Belin nga ne lan?
Loolu day fees. Tàcculi.
Mooy Belin.
Acca, kooku mooy Belin ah.
DJ Belin ngi noonu.
Acca, léegi ñu ñëw sa tambour major bi.
Kooku mooy Demba Thiam Babel.
Acca, ci tàccuwaat Demba waay ah. Demba, Demba, mbaa xam nga li nga def mu ngi tox. Acca, suñu yaay ji nag.
Kooku mooy Xadi Taal.
Xadi Taal.
Waaw, Xadi Taal.
Ku sant Taal da ngay rafet.
Moom doomu ndey Cuuna.
Ay waay.
Kii tamit ñoo bokk ndey ak baay.
Ah.
Cuuna ñing, waaw, yaayu ndey Faatu.
Oh.
Mi ngi noonu, Séeri Jibril Jaañ.
Ndeysaan, ñu ñëw nag si staff bi.
Kii mooy Modou Mbaj.
Modou.
Sécurité.
Cam.
Mais dafa ragal.
Dafa ragal, sécurité bu ragal la.
Dafa ragal de, léeg-léeg gars yi wër ko, mu naan ma lu ma ci man.
Ndeysaan.
Ma ne ko dootoo ñëw.
Ndeysaan.
Kooku mooy Modou Mbaj.
Léegi nag.
Kii mooy Lamine Mbow nag, Capo.
Ki mooy Capo bi, Lamine Mbow.
Waaw, Capo.
Ndeysaan.
Waaw, Lamine Mbow a ngi nii. Sama waay, sama xarit, sama lépp.
Ndeysaan.
Moom tamit aw ma fayam. Daf maa bëgg ba amul ci man sago.
Dëgg la.
Waaw, moom xamul ku ma bokkal ak ku ma bokkul, moom li mu war a def rek lay def. Lamine Mbow, yàlla na Yàlla may ko jàmm.
Ndeysaan.
Barke Serigne Saliou.
Mais ñu am lu ñu gis bërkaat démb, ñu gis ko mi clip Serigne Touba bi. Loolu moom nu mu demee noonu?
Waaw, clip boobu nag moom xam na ni moom macha Allah jaar na yoon, parce que ñun chaque jour rek fi ñu way sax fa lañ bokk. Muy Serigne Touba di Ahmadou Borom jàmm ñi. Moom lañ defal loolu pour màggal gi, waaye tamit mën naa ne neex nañu baree bari bari, macha Allah, ndax dafa jaar yoon, ñu koy waajalee màggal gi rek.
Mais ak ça naka, est-ce que yaa ngi jot a génn, yaa ngi génn Kaolack dem Dakar di jouer foofu?
Ah bien sûr, Dakar kay dama fay jouer lu bari sax. Waaw, damay jouer lu bari bari Dakar.
Kan mooy sa référence ci musique?
Non, musique nag ñi ci doon sama référence dafa bari, parce que man damaa xam lu neex, damaa bëgg lu neex. Ku ci def lu neex rek sama référence nga. Kuy def ci lu neex ci musique rek, teg ko ci yoon rek, ànd ak jub rek, sama référence nga.
Waxuñ deewuñ la, waxuñ la yow Thiat Seck da ngeen niroo woyin.
Waaw, Thiat dafa mën a way.
Ah.
Macha Allah.
Sénégalais waxuñ la ko.
Déggoo mën a la kuy def lu neex sama référence nga. Thiat dafa mën a way.
Est-ce que xam nga damay sàcc si yow dara? Moo tax ma lay laaj loolu.
Xam naa loolu.
Acca waaw, ñu tàccuwaat ko bu baax a baax. Acca mbokk yi ñuy seetaan internet yi Saloum Actu, ñu ngi leen ko waxee rek boobu ba léegi. Tey nag ñu ngi dalal tey Aka Boy, mu nekk tey Golden Boy bi nga xamante ni si Kaolack ndangaan fexe ne ba marqué empreinte am si àdduna wërngal këpp. Boo na Aka Boy da nga naan mën na woy, mën na solu, yaru na, baax na. Ah, je pense que noonu la de. Su fekkee noonu la, tàccu leen ma xool. Léegi fan la ñuy demaat?
Fu la neex rek.
Si single yi, comme que jógee nañ si yaay, léegi si fan la ñuy dem?
Ci ñu woy Sëñ Fallou rek.
Sëriñ Fallou Mbacke.
Galas Baye Mbène.
Yaa ngi woy ku tedd ki de.
Maa la ko wax.
Acca, ñu waajal màggal gi.
Falloo ma jaay ba ma jaayu, ku Fallu jaay di nga jaayu. Falloo ma jaay ba ma jaayoo, Sëriñ Fallu jaay di nga jaayu. Falloo ma jaay ba ma jaayoo, ku Fallu jaay di nga jaayu. Ba ma jaayoo, Galas Bayu Mbeen, ku Fallu jaay di nga jaayu. Sëriñ Fallu may na ma lum dootu may keneen, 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 keneen ku ñëw bëgg ay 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 may. Bay Karima, Bay Karim, ku lay jaay doole. Sëriñ Fallu mooy sa baay, Bay Karim duma la jaay doole. Bay Karimo, Bay Karim, ku Sëriñ Fallu mooy sa baay, Baay Karim du ma la jaay doole, waaw. Baay Karim Fallilu, Baay Karim ku lay jaay doole. Ku sopp Sëriñ Fallu Mbàkke, Baay Karim du ma la jaay doole, waaw waaw. Baay Karim moo Baay Karim du ma la jaay doole. Rakki Mamor Jaara, waaw waaw. Rakki Mamor Jaara, rakki Mamor Jaara, Sëriñ Cerno Ibrahima Ndaamal Daaru, Sëriñ Fallu Mbàkke laay wayal, Sëriñ Fallu laay wayal, galas baayu mbeen, Sëriñ Fallu laay way, tudd turam may na ma koom, siri turam may na ma xel. Ah, Fallu galas baayu mbeen. Sëriñ Bamba yaay kenn waaye, waaw waaw. Yow yaay kenn waay Bamba. Eye, ay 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 ay, tey jii ma wayal leen. Eye, ay ah waaw, ma wayal leen. Galas bàyyi leen. Wiiri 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 wiiri, kon wiiri wiiri jaari ndaare, wiiri wiiri jaari ndaare. Ku sopp Sëriñ Fallu Mbàkke bul wiiri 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 jaari ndaare. Ku sopp Sëriñ Saaliw bul wiiri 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 jaari ndaare, wiiri wiiri wiiri.
Ayca, ñu tàccuwaat ko, tàccuwaat ko bu baax a baax, baax a baax ak Boys. Ah, li nga woy si Sëñ Fallou, loolu marqué na empreinte de.
Waaw, dañ ko dañuy kii rek, xam nga fii dara xaju fi.
Sëñ Abdou Karim nga woy nii de.
Ñii ñu ngi naan mu jógal, mais xam nga fii dañuy waxtaan ci biiru mbokk rek.
Kon ba léegi nii yow.
Fii lu fi
Ba léegi nii kon dafa mel ne da ngay fo nii woyoo quoi.
Damay fo moom.
Ayca, lu ma leen waxoon moo nekk si moom.
Damay fo de.
Lu ma leen waxoon moo nekk si moom, si dër rek nga xam ne ndaanaan ku lu fàttali la, nga xam ne si musique da si bokk, te ku si bokk da ngay jël li nga moom.
Dëgg la.
Moo tax tarkalla su wéyee rek nopp yu baax yi dañ koy dégg, raisonnement bi day fonctionner, tarkalla expérience bi day génn, ñi xam ne nekk na artiste bi nga xamante ni il a une voix octave de la musique sénégalaise. Serigne Fallou Mbacké la ñu génn léegi.
Galas bàyyi mbenn.
Ndeysaan.
Nga xam ne ku jàq moom ngay woo.
Ñi waajal màggal gi nii.
Maa la ko wax, kenn du bàyyi benn. Sëñ Fallou.
Ndeysaan.
Galas bàyyi mbenn.
Mais ñu ñëwaat tuuti.
Waaw.
Aca bele ñu ñëwaat tuuti. Kon donc dafa am loo doon préparé chaque année nga ko doon def ci 3 avril.
Waaw.
Ren à cause de coronavirus bi moo tax amut.
Moo tax amul.
Léegi sa fans yi ñu ko doon xaar ak préparation bi, fans club yi ak président yi, job bi ñu ci jot a def, léegi naka nga koy naka looy wax say fans?
Waaw, non, fans yi ñoom ñoo ma njëkk a comprendre sax, parce que man affaire bi famu gim famu vraiment loolu moom mënuma ci dara, parce que defoon naa ci sama xaalis, li ma ci waroon def yëpp def naa ko. Fans yi tamit taxaw bi ñu waroon taxaw yëpp taxawu nañ ko, mais jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam, te dafa am loo xam ne bu wàccee moom lépp luñ jàppoon rek dañ koy bàyyi, te di ñaan Yàlla feebar bi jóge fi, parce que li ñu waroon a def ci année bi yëpp feebar bee ko yàq. Mais nag xëy na incha Allah leneen liy ñëw mooy dàq, incha Allah.
Ak saa kan mooy ménagère am?
Waaw, ménagère ak.
Actuellement nii nag moom, ki nga xamante nii moom la ma Yàlla booleel, xale la waaye macha Allah, di ñaan Yàlla dolli ko jàmm rek. Ibulaay jàmbaar la, macha Allah, tàccu leen ma ko bu baax.
Kon Ibulaay moom mooy manager bi.
Waaw, moom Kaolack moom fii lépp lu ma fi def rek moom mooy taxaw lépp, wax dëgg Yàlla. Teg ko ci yoon, macha Allah.
Doon xale terewut a am jom.
Maa la ko wax.
Tàccu lu waay. Acca, mais ñi gis beneen image si yow ak ça, toujours dañuy gis si clip yi, même si hors clip yi sax, même hors musique bi, foo ko gis rek day nekk clean it ngay doon sa jëmm ji si wàllum habillement, staff bi dañ la siy taxaw bu baax a baax du wax ak yow.
Waaw, mais xam nga loolu moom même bu dul artiste sax, set moom ñëpp la war, parce que nit war nañ la gis nga normal, mais nit boo débordé rek yow da ngay indi sa bopp problème. Nit dina bëgg a wax ak yow sax, mais bu xoolee sa habillement rek du sawar pour wax ak yow. Te Yàlla moo ko njëkk a wax ne set ci jaam ma la bokk. Kon nit da nga war a set pour mën a jëflante ak doomu aadama yi. Pour man set moom day yokk bayre ak silwise.
Tey ñi gis période bi, ñu ngi si période nawet.
Waaw.
Donc ku wax nawet wax taw, ku wax taw wax inondation bi. Kaolack gis nga nu ñu mel si inondation bi. Sa message lan lay doon?
Waaw, xanaa di ko naqarlu rek, parce que maanaam Yàlla mi nga xamante ni moom moom taw bi, buy taw du tàggu kenn, waaye dafa am ci ñoo xamante ni sama borom dafa dogal sonn nañ torop guddi yi ñu toll, parce que xam nga tëdd ba guddi ndox mi yee la, nga jóg doo xam foo jëm, doo am ku la wàllu, metti na. Te dëkk bi yëpp ndox la, foo jaar rek ndox la, mais waxuma foo jaar ndox la sax, mais kër yi ndox mi dem na ba ci biir néeg yi nga xam ne nit ñi amatuñ fu nu teg seeni tànk. Di ñaan nag ñi nga xamante ni ñoo ŋànk état bi ñu gestu ñi nga xamante ni ndox mi da leen sonal, parce que loolu nekkul lu ñuy wax, lu ñuy jëf la. Parce que ki bëgg ku ko wallu, bu dee da nga bëgg a def débat, yaa ngi koy lor. Ki nga war a dimbale da ngay gaaw dimbali ko, jële ko ci tolof tolof yi ñu ne. Ndax ku ne xam na ne moment bii moom ñi ndox mi yàqal bari na. Waaw, ñi ndox mi yàqal bari na lool. Ma bëgg ñi nga xam ne ñoo leen mën a jàppale, ñuy état bi, ñu gaaw.
Ñu gaaw jàppale leen.
Ñu gaaw jàppale leen.
Yaakaar naa dégg nañu message bi nga xamante ni en tant que porteur de voix, en tant que porteur de voix boo xam ne su waxee dañ koy déglu, parce que loolu Yàlla da leen ko may. Ñoom artistes fu ñu waxee fu nekk dañ leen di déglu. Donc émission bi dafa am benn rubrique bu tudd Peese sa poids. Donc damay citer quatre artistes ñi nga xamante ni ndaanaan leen nag, ay mag leen si musique. Nga tànn ku la neex, nga dem si moom si façon ni muy woyee. Da ngay jël Baaba Maal, jël Thione Seck, jël Ndiaga Mbaye, Ismaïla Lo ak Youssou Ndour. Cinq yi li ngay tànn, xoolal ku la si neex ma peese sa poids.
Waaw, acca.
Acapella rek lay doon.
Acca, ñu xool.
Clavier demut, sabar demut.
Nañu xool Ndiaga Mbaye rek ba xam.
Ah, wala ñu gunge la ak clavier.
Waaw.
Acca.
Clavier bi day bokk, ñu xool Ndiaga Mbaye.
Acca, fa nga tubbee diis na de, Ndiaga Mbaye.
Waaw, non, xam nga.
Mais tàccu leen seen artiste
mën naa tuddee sama waay ji moo neex de. Ma ñëw ndeysaan bele dafa laar ma ñëw rek ndeysaan, yal na Yàlla doole jàmm. Baaba Maal, tudd nga sama papa nag, sama xarit, di ñaan Yàlla doole ko jàmm, di ñaan ñëpp yal na leen Yàlla defal jàmm.
La ilaha illallah. Mu Njaay Biram Xujatam Maalo Njaay Biram Xujatam da baaxee sa diina leen na. La ilaha illallah. La ilaha, la ilaha illallah. Mu Njaay Biram Xujatam.
Tam ba baaxee sa diina leer na. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha, laa ilaaha illallah.
Aci ñu tàcc loolu bu baax a baax. Ah, est-ce que assuré na ko public bi?
Am na lu kii.
Assuré na ko. Ah, aci ñi ñett ñi.
Waaw.
Tey su la ñu laaj ko si bokk ak son Sidi Diop, Wally Seck, Youssou Ndour, koy jël?
Waaw, non, ñooñu moom macha Allah, xam nga.
Est-ce que xam nga lu garaaw laa la laaj?
Non, lu garaaw nga ma laaj, xam naa loolu.
La Benn son ngay bokk ak ñoom, ñoom ñett ñoon, kan nga si jël?
Sidi Diop ak kan nga wax?
Wally Seck, Youssou Ndour.
Sidi Diop, Wally Seck, Youssou Ndour. Non, ñooñu xam nga boo nekkee ci musique, bëgg a jëm kanam, da ngay fexe am ak ñëpp jàmm rek.
Dëgg la.
Ñooñu awma ci kenn ku ma ci ku ma war a defal dara di ko di wax fii wala fee, parce que ñi nga tudd ñëpp ay ndaanaan lañ, rawatina nag Papa Youssou Ndour.
Kon mën nañu jàpp ne Youssou Ndour ngay jël rek.
Waaw, non, dégg li ma la wax.
Waaw.
Dama ne la.
Maanaam du question bi du ko am ak du noon du dara.
Waaw.
Donc du ko am ak problème du dara.
Non, xam nga musique.
Donc ñi ngi wax si maanaam si ñoom si musique fu ñu toll si musique tey. Donc kan nga su kan si la waxoon kan ngay jël pour sa carrière, sa vision, sa image gën a yokku?
Non, xam nga musique amul frontière, musique amul frontière, te musique dafa doon loo xamante ni du concurrence. Sidi Diop day woy lu neex, Wally Seck day woy lu neex, te musique la ñuy def, te musique lay def. Kon ñoom amul kenn koo xamante ni boo ma soxlaa wala ma soxla la waroo maa ñëwal. Est-ce que yaa ngi may dégg? Papa Youssou Ndour moom bu ma soxlaa ma dem, keneen ak keneen bu ma soxlaa ma dem. Mais dama la bëgg wax ne la maanaam musique sa dafa doon loo xam ne amul, man pour man amul fii laa far, amul fee laa far, parce que ku ci nekk bu ma woyee ak yow nga xam ne ndaanaan way na ak yow. Ñoom ñett ñëpp ku ma ci wayandool nga xam ne ndaanaan wayandoo na ak man. Loolu rek moo ci am sens, ñaq réerul boroom.
Sa digganteeg Ali Mboup?
Non, kooku sama mag la, sama xarit la.
Sa digganteeg Galas?
Kooku sama frère la, Galas.
Sifa.
Sama frère la.
Kon artiste Kaolack gi ñëpp yaa ngi am ak ñoom jàmm.
Waaw, maa ngi am ak ñoom jàmm bu baax sax, maa ngi am ak ñoom jàmm bu baax a baax.
Ayca, ñu tàccuwaat loolu bu baax a baax. Ah, vraiment mbokk yi nga xamante ñu ngi seetaan si Saloum Actu, donc ñu ngi seen émission Sama Artiste. Tey nag sama émission Sama Artiste dalal tey benn ndaanaan li nga xamante ni si Kaolack Ndangaan fii la fekk baax, fii la juddoo, fii la dëkk, li mu doon fii la ko doonee, mi Aka Boy. Fexe na ba li nga xamante ni mooy li mu moom, cër bu mu moom si musique sénégalaise jël na ko, mu nekk ndaanaan li nga xamante ni foo ko tuddee da nga naan aka mën a wéy. Donc mu aka gi aka mën a wéy, mu fekk sa Aka Boy. Mais tur boobu ku la ko xelal garaaw na de.
Waaw, non, sant rek affaire bi moom dañ ñaan Yàlla rek. Xam nga musique du concurrence, parce que da nga ma laaj question ba am solo. Dama ci nuyu Pape Diouf, sama mag, sama xarit, parce que macha Allah moom ku ma ki ne ku ne gis na ma man ak moom saa yu nu moo neex laa yéegee kaw seenam di partager ak moom. Mu doon sama mag, doon sama xarit. Moom comme li mu way rek ne la musique du concurrence, waykat yi dañoo war a bokk ndey ak baay, ñoom ñëpp lay waxal.
Dëgg la.
Parce que musique folo ak ree, mais tout le temps rek ku ci dem ba tollu fenn fi rek da ngay foog ne yëfi yow la, te na ni Yàlla di falee kii noonu lay falee kee suba. Kon na ñëpp bokk ndey ak baay, ñëpp laa wax rek, ku kuy woy rek war nañ booloo bokk ndey ak baay te xam ne maanaam dara saxul, dara saxul, loo gis rek day jeex.
Dëgg la.
Kon nañ ko naayisal, rafetal ko pour ëllëg ñi nga xam ne ñi ngi ñëw, buñ fi ñëwee mën fee fekk way wu rafet. Mais musique du concurrence, te artiste du noonu ak ay moroomu artiste am, ndax ku.
Ku nekk mën na laa soxla ci àdduna bi. Kon moo tax ma ne la ñëpp laa bokkal ndey ak baay.
Est-ce que yow, est-ce que ànd nga si ñuy wax ne léegi musique newatul talent moo lay jëmale si kanam, maanaam talent la ak lobby?
Non, si, talent bi moo ëpp musique, talent bi moo ëpp, parce que ñi nga xamante ni dañ lay clan doo leen xam. Ñi lay clan, xam nga, am na lu ma fooyoon ne soo amee talent ñu di la clan, muñul te xam ne yow yaa bëgg a am talent. Parce que musique moom actuellement nii, bu ma wax la dëgg rek, ak saa mën naa woy ba àdduna sépp xam nañ ne mën naa woy, mais ki nga xamante ni dalaa bëgg a clan, kooku mënul gis sa mën a woy. Est-ce que yaa ngi may dégg? Ki nga xamante ni dalay clan, kooku du gis sa mën a woy. Moo tax léegi buñ la bëggee mën nga am mille chance, mais léegi talent bi moom, clan bi moo ëpp. Waaw, musique bi, talent bi, clan bi moo ëpp, parce que mën a way rek doyatul. Dafa mën a way rek doyatul, il faut que nga am ñu la jàppale, ñu nekk sa gannaaw, ñoo xam ne dañ lay sotle guddeeg bëccëg. Foofu la musique toll. Bu njëkk nag da nga daan mën a way rek, àdduna bi yëpp apprécier la, xam ne da ngaa mën a way, puus la nga dem. Mais léegi da ngay waye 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 way, nit ñi toog, parce que mooy clan bi, parce que ki la bëgg a dimbale du la clan. Noonu la demee.
Ati donc tamit ñu amaat beneen seetlu bu nga xamante ni dañ kaa def, ñi musiciens yi, képp kiy woy rek nekk Kaolack, dafa am benn seetlu bu nga xamante ni dañ kaa def. Donc dañoo gis ne woykati Kaolack yi dañuy génne benn single, yaa ngi dégg, proposé ko waa Kaolack, waa Kaolack bëgg ko lool. Xam nga, ñu dem ba si yàgg, ñu gis ne artistes yi dañ fi jógee dem Dakar, miite Dakar, fàtte Kaolack. Te su ñu demee Dakar rek, dama gis ñu bëri dañuy fay. Ba mujj dañuy retourné waat, ñëwaat di dabi.
Non, musique dem Dakar mënul ñàkk, parce que Dakar fa la musique ba nekk. Fii kenn mënu fi, amul école musique Kaolack. Kaolack amul école musique. Boo fi nekkee artiste bëgg a dem, il faut que nga dem Dakar amee uti xam-xam, parce que fa la musique ba nekk. Loolu moom sikkuwul. Wante nag bu fekkee da ngaa nekk sa dëkk ba nu ba bëgg ñu jàppale la, maanaam bul gëj sa dëkk, bul gëj sa koñ, parce que bu la foo mën a toj ci àdduna te sa dëkk faalewuñ la rek, yow pour nga fayaat day yomb. Artiste warul di gëj a tëgg dëkkam, warul di gëj a tëgg koñam, ndax ñooñu ku ko mënti dooleel, ñooñu ñoo gën a doon dooleem. Li olof naan bay sa weyu tànk. Mais artiste bu dëkk Kaolack moom mënoo ne damay toog Kaolack rek, faaw ngay dem Dakar di ñëw, parce que musique bi moo toll foofu.
Acca, nee na musique bi moo toll foofu, parce que Dakar fa la salle yi mag yi nekk, fa la école yi nekk, école de musique yi, ah. Fa la télévision yi nekk. Donc foog ngay dem foofu. Mais foogoo ne balaa ngay dem foofu da nga war a mën a am connaissance bu dëgër boo nga xam boo demee foofu dañ lay teg si yoon. Mais li ñu gis fii, artistes yi Kaolack ñu bëri dañuy dem Dakar, donc dañuy dem Dakar rek fay di leen gisaat. Donc ñu ñib si Kaolack bugg a dabaatal, mu métti lool. Laata ñuy ñëw di dabaatal, dañ fi fekk ay boo yoo xam ne dañoo pare, dañoo mën a wéy.
Mais ça dépend ci dem bi laa la wax, parce que bu dee da ngaa dem Dakar pour liggéey, mënoo gëj Kaolack. Am na single boo bëgg, da nga koy defi Dakar. Boo jógee pour defi ko Dakar, loolu su paree da ngay ñëwaat. Mais am na moment booy toll aussi mënoo late Kaolack, parce que tamit ñi nga xamante ni ñoo la war a daggal billet tout le temps, bu ñu lay gis duñ la mën a jox gëdd biñ la war a jox. Artiste tamit dafa toll benn instant boo xam ne day nëbb boppam, parce que musique moo laaj loolu. Musique day toll foo xam ne da ngay nëbb sa bopp, musique mooy laaj loolu. Mais du caaga ne damay bàyyi sama dëkk wala nit ñi xam nañ ma rek, sama dëkk dootuma fa dem. Loolu nag boo ko defee sa bopp nga koy def, parce que nit ñi kenn moomu leen. Boo leen bu neex bu la yeboo nga yor ay milliards wala bu la neexee ngay woy bay laal fii lii, boo xamul ñooy kan rek, xamuñ ñoom yow yaay kan. Loolu moom si kuul. Mais nag Bu dee cadre liggéey moom, il faut que ngay dem Dakar di, parce que la nga lu baax li nga bëgg a def, foofu nga ko mën a defee. Ci côté technique nag laa wax. Fii nag am na ay studio yi fi nekk, Kaolack am na ay studio yi fi nekk, ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi def seen waar. Mais Dakar moom du musique rek, bari na loo xamante ni Dakar rek lañ ko mën a lijjantee, fa la, parce que fa la capitale ba nekk.
Est-ce que mën nañu xam ne ñaata at nga defagum si musique?
Waaw, musique, waaw, musique presque rek war naa ci def 10 ans rek.
10 ans de carrière.
Waaw.
Am nga oto?
Amaguma oto, danga may may oto. Danga may may oto.
Yàlla na ma ko Yàlla jox, ma jox la ko.
Amin, tàccu leen loolu waaye.
Am nga immeuble wala?
Amaguma immeuble.
Yàlla na la ko Yàlla may.
Amin, amin.
Aca, ñu tàccuwaat ko bu baax a baax, mbokk yi ñuy seetaan aca si Saloum Actu yi. Ni leen koy waxee rek, rëccu ñu tànn ko mu doon suñu premier invité. Di leen di fàttali ni tey la émission Sama Artiste, moo nekk artiste bi nga xamante moo ko njëkk inauguré, mooy fu njëkk a def émission. Loolu histoire dina ko nettali. Donc ñu bëgg tamit akasa ñu jéem a demaat tuuti si ban morceau lañ jëm.
Aywa, nañ dem ci benn morceau mbëggeel rek, waxtaanee ko comme xale yi ñoom loo way te wayoo mbëggeel duñ la faale.
Xoola, da nga na mbëggeel la, xale yi jigéen ñi commencé defaruwaat. Seetloo loolu.
Non, parce que Parce que loolu lañ di dund.
Aca, ñu tàcc ko bu baax a baax. Aca, morceau mbëggeel tout de suite.
Doy na waar. Morceau mbëggeel acoustique. Yow sama jigéen bi, kaay ma digal la te duma la dugalee, waaw. Bu fekkente ni nopp nañ la, kaay nga tiitaroo. Déglu ma, ma jox la conseil. Déglu ma, ma jox la conseil. Su fekkente ni nopp nañ la, kaay nga tiitaroo. Waaye bu la leeree ni nobbuñ la, jarul tiitaroo. Bëgguma ku la sewal, waaw waaw, bëgguma ku la tuutal. May si sa yow laa àndal. Jigéen dafa bëri doole. Mbëggeel du caaxaan, sagam mbëggeel du caaxaan. Sëy lu mu doon, booy dugg dugal ci ki la yërëm, booy dugg dugal ci ki lay sagal, waaw ah eh. Su fekkente ni nii nopp nañ la, kaay nga tiitaru. Waaye tàccu leen li waay. Su fekkente ne nii nopp nañ la, my sister, kaay nga tiitaroo. Su fekkente ni lenn la leen ne nobbuñ la, jarul tiitaru, my sister. Bëgguma ku la sewal, waxuma la di la tuutal. Mbëggeelu yërmande ma tax di way. Yow jigéen, sooy sëy, sëyal ki lay yërëm. Bëgguma ngay dem di ñëw, ñu lay waxal lu ñaaw ñaaw. Nopp nañ la, danga tiitaru, sister. Waaye bu la leeree ni nobbuñ la, jarul tiitaru. Bëgguma waa ji di la toogee naan yaa koy wër. Man daal dama laa bëgg bëgg ba bëgguma ku lay toogee daama.
Sa chéri nee ko dadi. Ma ni ku nopp sa chéri nee ko dadi. Ay waay, ku bëgg sa chéri nee ko dadi. Ay waay, ku bëgg sa chéri nee ko dadi. Ay xale bi li muy laaj, ay xale bi li muy laaj. Sama yaay booy, dinaa la way. Ah, lii du ay fo. Ku sa chéri jaral neel nii sa loxo. Su fekkee nopp nañ la, na nga tiitaru. Su fekkee noppuñ la, jarul tiitaru. Man bëgguma ku lay toogee, waxuma la di la sewal. Bëgguma ku la toogee, waxuma la di la sewal. Ndey Sooda, sama jigéen bee, man bëgguma ku la sewal. Ay waay, ku nopp sa chéri nee ko dadi. Ay waay, ku nopp sa chéri nee ko dadi. Lamin Ndaw, boo bëggee nee ko dadi mangala. Ay waay, ku bëgg sa chéri nee ko dadi Amadou. Ay waay, ku nopp ki la neex dadi. Waaw. Ay waay, ku bëgg sa chéri nee ko dadi. Xale bu fekkee nopp nañ la, kaay tiitaru. Ay waay, bu fekkee noppuñ la, jarul tiitaru. Ay waay, man bëgguma ku la sewal, man bëgguma ku la sewal. Ku nopp sa chéri nee ko dadi. Ay waay, ku bëgg chéri neel dadi.
Studio bi liggéey moom pareegul.
Ah, Ay waay, neel dadi.
Liggéey ci kaw bu baax. Bu fekkee nopp nañ la, kaay tiitaru.
Oh, dadi.
Bu fekkee nobbuñu la, jarul ngay tiitaroo.
Mais si morceau bi dégg ngeen si nga conseillé.
Waaw.
Conseillé de pare.
Waaw.
Gën ko ñaaxaat.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Na ko mu téye.
Waaw.
Mais si demee bañ ko nopp.
Waaw.
Mu soog a tiitaru.
Mu soog a tiitaru.
Mais lii si génnee dina doy waar.
Non, lii ñu ngi ciy job job bu doy waar. Ñu ngi ciy liggéey de.
Ndeysaan.
Waaw.
Acca.
Ñu ngi ciy liggéey de.
Acca, yaakaar naa yaa ngi préparé album.
Waa si, ñu ngi ci.
Ah.
Waaw, ñu ngi ci bu baax a baax.
Si liggéey bi.
Waaw.
Doxuñu rek.
Waaw, ñu ngi liggéey, ñu ngi taxaw, ñu ngi liggéey bu baax a baax.
Ndeysaan.
Waaw, maa la ko wax.
Acca, l'émission Fait, ñu ngi si cappaandawu émission bi.
Waaw. Li may wax mooy di sant rek, sant rek, di gërëm soppe yi, ñi nga xamante ni loo leen wax ñu ñëw, loo leen waxul ñu ñëw, ngir bëgg la rek. Fu ñu la dégg rek, macha Allah, pour ñoom war nañoo mën a ñëw jàppale la, ndax fans moom kenn amul fayam, te ki la bëgg jar na daw ba dee.
Ndeysaan.
Fans kenn amul fayam. Ñoom nu ñu mel rek fans yi la, parce que ñoom ñoo ne ci tuus bi di la xeexle te doo ko yëg. Kon nu ñu mel rek, nu ñu mel rek soppe yi la, amuñu seen fay. Di leen sant bu baax a baax, di gërëm nag et puis samay waajur, di leen sant bu baax, di leen ñaanal, di ñaanal sama soxna, Yàlla may ko jàmm, may ko wér, Ulay Caam, macha Allah. Di nuyu tat samay sœur, ñu ngi nii toog, maam Fatou ngi nii, cuuna ku mën ñi nga aji mareem, di leen ñaanal jàmm, parce que dëgg neexul, bàyyiwuñu kenn nag, bu ñu limee rek dinañ juum. Bàyyiwuñu kenn, ñiy sonn ngir ñun ñëpp xam nañ ko. Di leen ñaanal ci lay exemple ku mel ne Fatou Guissé, xam ne bi mu jàppee ba tey bàyyiwul, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Di sant nag borom kër gi di Saara, nga xam ne bi ma ko woowee dane ma: "Lu tax nga may woo foofu? Maag yow a fa yem, demal." Ay doomam a ngi nii, abi Jibi Caamay baayam.
Waaye bel naa yaay, macha Allah, taaw, yal na Yàlla dolli seen jàmm. Bi ma woowee Saara dane ma bu ma woo foofu sa kër la. Di ñaan Yàlla defal leen jàmm, may leen jàmm, yokk ci réew mi jàmm, àdduna bi yëpp Yàlla defal leen jàmm. Di sant nag Belay mi ne woon ci clavier bi, Demba Thiam, Aliou Diagne sama rak, Lamine Mbaw, kontaan naa, Amadou Sokom, Ibulaay, Modou Mbaj ak ñi ñëwut, ndax ëpp nañ nii, ndax yow danga maa bett sax, yow danga maa woo imposé ne ma mercredi, ma ne la incha Allah amul problème, parce que xam naa ne loo ma bett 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 bett, sama waa koñ dinañ ma ku ma ci woo rek di nga ñëw. Noonu la demee. Sant naa ñëpp nag, gërëm naa ñëpp.
Acca donc mi ngi noonu. En tout cas ñi tamit kontaan nañ bu baax a baax, Saloum Actu kontaan bu baax a baax ci réccu li nga xamante ni moom la ñuy def option si moom. Yaakaar naa ne tey li nga xam ne internet yi kontaan nañ bu baax a baax, te dinañ gis nañ ni tey spectacle, gis nañ tey, dégg nañu musique, dégg nañ voix octave yi, dégg nañ voix yi nga xamante ni.
Non, tey wayu ma sax de.
Ah.
Yow déggoo dara de, da nga maa kii rek, xam nga fii.
Li nga fi jot a wëy yaa ngi
xam nga fii dafa kii rek, ñun da ngaa ñëw ni ñu fekkee rek lañ woyee.
Maanaam da nga waxtaan tey.
Damaa waxtaan.
Dëgg dawul maare yow.
Déggal loolu.
Yaa ni mborooy Saalum Actu.
Ay waay.
Ah, daali ma daali ee yaay booy Faal. Di jaatu tegle bu jiitoo ta daanu ba jiitoo jubloole di jaatu far moori bu leen laal, faraati moori bu leen laal, way wi am na boroom. Daali ma daale, daali ma daali di jaatu danga ma seet si may sa ndey amee. Xanaa reeru leen si wasima yaay, ji naa leen ndey ami. Jigéen bu dee soulagé kenn waru koo déranger. Ndey ami, jigéen bu dee soulagé kenn waru koo déranger, rawatina muy arrangé ka partagé, kii daa jara financé. Dëgg dawul maare. Yee waaw. Demba Caam Babel borom na ndi waa Saalum Actu daali ma daale àdduna ku miri miir duniya ku miri jeeri jaralu ma ñaaw nañu booloo di ci aatu bokk ndey ak baay mooy li gën a wóor. Di ci aatu nañu booloo mooy li gën a wóor. Sëriñ Saaliw dundu na ba dem amul bàkkaar, fekki na Bamba bàyyi lii moo doy waar. Borom ñaabu na xabaane la na ndoga dari yu.
Yaa ngi may maas. Aja aja, jërë ngeen jëf.
Waaw, merci.
Jërë ngeen En tout cas kontaan nañ bu baax a baax.
maa la ko wax.
Aja, ñu ngi jox rendez-vous fii ak 15 jours, dinañ dellusiwaat ak beneen artiste si Kaolack Ndangaan la ñu des, jël fa artistes yi ba Kaolack daj, ñi génn Kaolack Ndangaan fekk ci artiste fépp artiste nekk ci Sénégal na nga préparé, xam ne Saloum Actu dina la fekk fa si fa nga dëkk, sa siège, wane la spectacle yi tarkala Sénégal découvrir. Merci beaucoup, jërëjëf ak boy.
Yaa may si joon bay la ndang ku cat la li njaay la ndang jaaga may si joon la ndang jaaga may si joor may ci la ndang jaaga may si joor may ci la ndang murid ye murito murito soloxo murid ye murid ye murito Abi Caam
Jaaga may sa joor.
Yow doxal.
Ay fula ndaanaan di jaar bëri nga.
Yaa boo dégg tuuti.
Ndeyam yi jaaga may sa joor may ay bay sooda man de bëgg naa.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna wërngal këpp. Et man la Atou mujj ñëw yëngal Sénégal. Atou fas yéene yëngal lan? Saloum Actu, muy site bi nga xamante ni moom mujj ñëw yëngal Sénégal, site bi nga xamante ni moom lay Sénégal yëpp di waxtaanee, àdduna wërngal këpp di koy waxtaanee. Atou na fa fàng ni dàng. Ah, gannaaw bu ñu ko recruter nag, mu fas yéene indi lan? Émission bu bees bu tudd Sama Artiste. Da nga bëgg xam sa artiste mooy kan? Xaar ma si Saloum Actu tous les 15 jours. DJ Atou fas yéene la feeñal sa artiste bi nga xamante ni moom nga bëgg sa xol. Saloum Actu mujj ñëw yëngal Sénégal ak DJ Atou, loolu day fees ba far toq.